Wa barakaatu. Sunu leçon qiraa bi mooy a, ba, bi mooy ta, ñaari tomb ci kaw. Bi mooy tha, ñetti tomb ci kaw. Bi mooy ja. Fii nag ja bi dafa tàllal tànk, dafa war a continuer beneen lettre, moo tax ja moo nekk nii. Su fekkee dafa wàccee tànk, mooy bu nekkee ci fin bi. Bi xala, moom it dafa tàllalu. Bi xala bu fekkee dafa wàccee tànk. Bi xa bu am tomb bi ci kaw, moom it bu tàllalee moo nekka ni xa bu wàccee tànk. Bi dala, da simple. Bi za, za, za bi boo koy wax dangay mel ni sa ñaari bëñ yi dañuy kepp làmmiñ bi ci fin bi, za. Bi ro la, ra. Bi z, z. Bi sa, sa simple. Bi cha, cha, mel ni kuy dégg su bi, cha bi mooy cha. Léegi nag booy xool ñoom ñëpp benn lettre la, benn masque lañ am, mooy masque bi ci kaw bu tàllee ko bi. Boobu waxoon nañ la mook a ñoo tolloo. Lettre buñ la jox ñu maas ko maas bii rek, dafa mel ni dangaa jël a teg ko ci kanamu lettre boobu. Kon suñu lecture a ngi noonu.